Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. May remercier madame Mbeng, moom nga xamante ne tey moo génn ak man fii ci lunette yi. Ah, madame Mbeng, ma di la ñaanal yaak monsieur Mbeng rek ngeen dem ba màgget rek, ba seen njaboot di leen weer di leen weeri. Tey nag sama vidéo dafay wax ci ñi nga xamante ne ñooy nekk xale yi di leen éduquer. Ma bëgg nag xale yi ngeen di leen làkk français, parce que français dafa nekk langue boo xamante ne dañ ko war a mën, ndax français yi ñoo ñu coloniser, waaye sénégalais yi complexe nañu. Ah, munu xamuñu nu ñuy éduquer xale, parce que da ngay nekk xale sax mu làkk français bu jubul sax nga di ko reetaan. Te nee naa la français du xale bi ci école bi la koy mënee, waaye da koy mënee ci biir kër gi. Mooy tax mu assimiler. Bu ko tàmmee di ko làkk, tàmm di ko wax sans complexe, day dem ba day assimiler, day làkk français yu jub. Waaye léegi da ngay gis élèves yoo xamante ne dañuy jàng ba nekk université sax, français bu jub duñ ko mun a làkk, français njalaxaan la ñuy làkk, parce que tàmmuñu di làkk français, tàmmuñu ko ci école bi, tàmmuñu ko ci biir kër gi. Te da nga war am habitude di wax français, di ko làkk. Boo gàgganti, boo gàggee rek, ñu daal di lay gàgganti rek, nga daal di koy làkk mu jub, daal di correct. Waaye da ngay nekk fii di làkk français sax, nit ñi commencé naan la: "Waaye yow da nga mel ni tubaab di làkk français nii." Mais du tubaab rek a bëgg lu baax. Bàyyi leen di wax moo boobu, du tubaab rek a bëgg lu baax. Et puis français dañ ko war a mën, parce que tubaab yi ñoo ñu coloniser. C'est langue olof fii ki Sénégal bii la yem, yeggul feneen. Sénégal bii kese la yem, làkk olof Sénégal bii la yem. Mais yeneen dëkk yi boo fa demee, lan ngay làkk? Français ngay làkk wala anglais. Dee leen jàngal, dee leen bàyyi xale yi ñuy am habitude di làkk français. Buñ nekkee ci biir kër yi, dee leen leen làkk français, di leen ko jàngal, parce que mooy tax xale bi bu màggee day assimiler, day làkk français yu neex. Parce que langue boo demee ba di ko làkk rek, war nga ko mën xam mooy fi nga ko war a teg ak kii. Dëgg la nag, booy làkk foog nga juum, parce que ñun ñi nga xamante ne dañuy làkk français, tubaab yi sax dañuy def erreur, ku nekk xam na loolu. Mais nit war nga boo làkkee français sax, ah, ñu ne: "Ah, kii kat li mu làkk gongo nice." Mais di làkk français dem ba nekk étudiant di làkk français, di def ay erreur yoo xam ne ça c'est honte. Da ngay gis benn étudiant bu nekk ba université, jàng ba yeeyi kayitam, di làkk français, doo xam sax lu muy wax. Da nga naan kii, da nga yàkkamti mu noppi, parce que doo xam lu muy làkk. Dee leen am habitude di làkk xale yi français pour ñu tàmm ko, mën a assimiler ci li nga xamante ne moom la ñuy wax, parce que comme français yi ñoo ñu coloniser, mënuñu bañ a làkk français. Fii nag booy làkk dañ naan: "Yow da nga bëgg a yëfu tubaab, yow tax nga nekk di làkk ay français", affaire yooyu. Mais français yee ñu coloniser, dañu war a mën langue bi di ko làkk. Bu fekkoon dañ nekk Gambie tey, ah, anglais yi coloniser yi, anglais la ñuy làkk. Xoolal nit bu dégg anglais, bu koy làkk ni muy neexee, doo bëgg sax mu noppi. Ah, boo gisee kuy làkk français tamit, français bu jub te neex, da ngay kontaan. Mais fii duñu làkk xale yi français, complexe nañu. Sénégalais moo gën a complexe ci lu Yàlla bind. Bàyyi leen seen complexe bi ngeen nekkee, ah, di làkk xale yi français. Fii loo def ñu critiquer la. Bàyyi leen di critiquer nit ñi. Même bu fekkee dañu làkk jubul sax, ngeen jubanti leen, parce que ay xale lañu. Bu ñu demee ba màgg, dañuy assimiler di làkk français bu neex. Mais fii bu ñu waxee français sax, am na ñoo xam ne dañuy jàng ba ñun, am na ñoo xam ne jànguñu école, mais bu ñu làkkee français da ngay kontaan, parce que français du looy jàng ci école bi. Làkk français du looy jàng ci école bi, mais ci kër gi lañ la koy làkk, di la ko làkk ba nga am habitude bi, nga di ko làkk correctement. Ah, dee leen làkk français, mënu leen ko bañ, parce que tubaab yi ñoo ñu coloniser, forcément dañu war a dégg français. Bàyyi leen seen complexe bi ngeen nekkee, sénégalais yi. Tey sama vidéo ci loolu la doon wax. I love you so much, thank you, merci beaucoup madame Mbeng, kontaan naa ci yow torop, di la remercier bu baax yaak monsieur Mbeng.